Abou Ndiassé, ziar naa la. Abou Ndiassé, nan nga gisee sa doomu ndey?
Waaw, ñaan Yàlla defal ñu ndam. Pare na bu baax a baax a baax a baax.
Pare ngeen bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax.
Mais discours Siteu bi tey ba jooloo mbooloo mi, loolu lan nga siy wax?
Waaw, parce que li nekk si moom rek la wax.
Dëgg la.
Te li mu wax noonu da koo gëm.
Da koo gëm.
Te jàmbaar la. Te gis nga li topp si moom ni yëpp. Saa su ne mu ngi jëlaat xaalisam di ko def si ñoom pour def social.
Dëgg la.
Kon kooku xam nga, am na lu mu doon.
Am na lu mu doon.
Waaw, am na lu mu doon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam, te gëm nañu day am ndam. Ndax dëj na coono boobu, ñoo ko dajandoo si lépp.
Gëm nañu day am ndam.
Waaw, ñun famille lañ.
Famille ngeen, dëgg la. Dëgg la.
Incha Allah, te ñu ngi ñaan Yàlla si borom bi defal ñu ndam bu sedd guy si kàttanu Yàlla. Ñu ñibbi si jàmm, di woo si ñëpp non à la violence.
Très bien.
Woote wuñu coow, woote wuñu xulloo. Bu kenn yàq. Bu kenn tooñ. Bu kenn jël alalu jàmbur. Ñun ay noble lañ, ñun ay VIP lañ.
Dëgg la.
Ñun ñuy ànd ak Siteu, soxla wuñu dërëmu kenn.
Dëgg la.
Xam nga li ma la wax. Ñu ngi koy ñaax ñëpp nag. Xam nga koo xam ne bu jógee àddinaay jóg. Fu nekk la nit di jógee.
Dëgg la.
Mais ñu ngi sensibiliser saa su ne. Te xam nga si la ñuy dee.
Te ngeen
Waaw, di ñaan Yàlla le 6 Yàlla defal ñu ndam, ñu ñibbi si jàmm.
Ñu bëri nee nañu ñoo ngi wax ne Jiili bu ñëwulee kenn du tëggal Siteu, loolu lan nga siy wax?
Loolu mënu ma si tontu. Ndax man xale laa, dama am ay kilifa. Ñun suñu kilifaa ngi nii. Ñun amuñu dara lu ñu wax. Moom moo ñuy waxal, moo ñuy defal lépp.
Kon ñu laaj ko Max Mbargane. Max, tey nan nga gisee Siteu, sa poulain, mu war a jëm si événement bu mag?
Comme d'habitude rek, ay mbokkam nii lañ koy taxawoo ak i dëkkandoom ak i am di jàmmam. Fii gox bi mën nga ne Jaksaaw jàmm gën. Waxi naan. Mais du ñoom rek, di nga côté ñiy jéggi tali ñëw, ñiy jóge ay Caaroy Géej, ñiy jóge Sam-sam, ñi jóge Yëmbal, ñi jóge Buun.
Sam-sam,
Kon lu ko Yàlla defal la. Loolu nag moom moo tax léeg-léeg saa waxee xol bi tooy. Ba pare xale yi di sonn ci moom. Te boo gisee léeg-léeg xolam fees, nit doo jël benn mbubb rek bu ko solal. Siteu lu baax rek lay def. Jël alalam di ko bokk nit ñi. Mais fu mu dem day am ay problème pour am accès ci yenn manifestation yi, te loolu du yoon. Siteu lu mu am da koy bokk ak ay xaritam, bokk ak am di jàmmam, bokk ak i dëkkandoom. Kooku nag bu amee bés, jaadu na ku ne ci gox bi yëpp ñu ne ci ginnaawam di ko jàppale. Wax nga léegi kaaw Jili. Jili, Siteu xolama tàng, xolama fees. Jili xaritam la am, ndax moment biñ koy wax loolu bu njëkk bi, Jili dafa bàyyi fii njabootam, dem jonwaar ne fa ak moom di waajal. Mais règlement règlement rek la. Tyson fii lañ ko suspendre 20 millions. Dagg ca 15 millions, 20 millions moo doon reliquat am. CNG téye 15 millions yi. Te booba Tyson roi des arènes la.
Dëgg la.
Kon Siteu bu sanction dalee ci koom dañ koy nangu, mais am nañ droit ñaanal ko.
Ñaanal.
Werante amul ci ne bi làmb ji jàllee, Papa Sow sursis la am. Moo tax même bi Siteu gëddee jubal ci moom, Papa Sow fa mu toog jógu fa.
Dëgg la.
Siteu xale yi doon damm saisi ci lañ ko dagg 500 000. Jili am sanction wu ñetti combat yoo xam ne du Jili moo koy tuusal.
Dëgg la.
Problème bi nag dañuy ñaan pour ñu bàyyi Jili mu tuusal ko. Mais bu ko tuusalul it, Jili dafa am équipe, ay xalem yu mu jàngal, te ñooñu li Jili man man nañ ko.
Wallaahi.
Su boobaa Jili day yéeg ca kaw. Jili am na droit ñëw ca làmb ja. Ci mu enceinte bi la dul wàcc. Fa xale yi toog mu sëpp leen ne ca kaw, joxe ay directive, xale yi tuusal Siteu.
Dëgg la.
Siteu am ndam, Sénégal jëm kanam.
Mais noo gisee forme Siteu tey? Nan nga gisee forme bi?
Non, am na doole.
Am na doole.
Te doful, Siteu yabuñu.
Siteu yabu leen.
Waaw, yabuñu de.
Ah, jërëjëf. Max Ngok.